Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi, dëgëral ko, sàmm ko ba mottale ay yéeneem ci jëfal islam waaye ci jëfal Cheikhul Xadim. Mu mel ni seen émission waxtaanu koor, tey ñu dalal jàmbaar, boroom xam-xam, Serigne Mamor Diagne, di gëstukat, di waxtaankat ci yoonu murit. Xam naa das koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu tàmbali jotaay bi incha allah. Sëñ Mor, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa zawi ridwan wa tamkin. Billahi xaaliqil bashar, a'uuzu min kulli darar, darru jinn wal bashar wa durru kulli si darar. Bi seyxina qutbi samaan, asalullaha rabbi al amaan. Barke Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Maa ngi
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram.
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin.
Di sant bu baax a baax ci dalal bi nga ñu dalal. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ok, jërëjëf sëñ Mamor Diagne ci nuyoo yi am solo yi. Sëñ Mor moom it ñu ngi koy siyaare, moom mi nga xam ne mooy jëriñu kër gi. Sëñ Mor, tey ñu fas yéene, sëñ Mamor, tey ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo, ndax bu ne koor, xel yépp dem ci jaamu Yàlla, ndax weeru day weeru jaamu Yàlla, di weeru profito ci def lu baax. Te sëñ Tuubaa sunu yaakaar, kenn ku ne xam na ni moom mboolem jaamu Yàlla yépp du ko fonkoon lool, waaye nag weeru koor bu ñëwee, yaakaar naa ci la ko daan gën a fonk. Tey ci lañ bëgg a ñëw incha allah, waxtaan ci lenn ci Sëriñ Tuubaa ak koor, lenn ci Sëriñ Tuubaa bëgg gi mu bëggoon koor ak niñ ci daan doxe ci weer wi ak bu jubsee. Ñu bëgg a xam lenn ci loolu.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, sant nañ bu baax, di nuyu bu baax jëwriñ ji sëñ Mor, di sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax it laaj boobu nga xam ne nii laaj nga ko, ndax boo waxee jaamu Yàlla rek tudd sëriñ bi, loolu askane nga ko moom Sëriñ Tuubaa ci lim bëgg, ci li nga xam ne ni moom ci la jeexaloon léppam, muy àddinaam, muy jaamu Yàlla googu. Ndax Yàlla moom bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Sëriñ bi nag ci loolu la xam ba def yitteem jépp rek muy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag mooy loo xam ne ni Yàlla ku mas a yónni it, jaamu googu rek moo tax mu yónni la. Ku mas a yónni it, ca ñam la yónni ngir nga woo ñooñu ci jaamu Yàlla googu rek moo tax ñooña wuyu si yónni googa nga xamante ni yónni na ko ambiya yépp. Sëriñ Tuubaa nag jaamu Yàlla moo nekkoon jëfam, moo nekkoon yitteem, moo nekkoon li mu doon woote ci ñëpp. Ba it yittewoo gi mu ko yitte woon moo taxoon mu daal wax ne na ngeen considéré ne man Ahmadou Bamba ab jaamu Yàlla la, ab liggéeykat bu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaxtarifoo bi annani laa abudu xayral ilahi wa bi xaqi abudu. Na ngeen considéré ne man duma jaamu ku dul Yàlla, waaye nag ci dëgg laa koy jaamu. Ci dëgg googu nag mooy li rasulillahi alayhi salaatu wa salaam andi na. Jaamu Yàlla nag moom buñ ko waxee sharaan mooy imtisaalu awamirillah wa ijtinaabu nawaahihi, mooy jëfe ndigal Yàlla suñ borom, bàyyi ay tereem. Loolu nag Moom la Sëñ Tuubaa nag doon jëmmal ci ay guddeem ak ay bëccëgam. Muy jaamu Yàlla googu. Bu ñu waxee nag koor, moom ci jaamu Yàlla googu ponk la ci ponki lislaam. Ndax bu ñu fàttali ko mooy ponki lislaam juróom la. Gëm Yàlla, gëm ne Muhammad ndawam la, taxawal julli, woor weeru koor, natt asaka, añ màkk ci boo ko mënee. Woor weeru koor nag nekk ci ab ponk ci ponk yooyu nga xam ne ponki islaam la. Mu am ci wàccuwaay boo xam ne nii nag bu rëy rëy la. Te loola mooy li Yàlla suñ boroom wax ne dama ko farataal ca ñi jiitu woon, farataal ko ci yéen ñi nga xamante ni yéen na topp Rasulillah alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu nekk loo xam ne nii moom koor lu rëy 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 la ci Yàlla suñ boroom, ba Yàlla subhanahu wa taala wax yonent bi ci xaddisul qudsi ne jëf yépp jëfi doomi aadama moom doomu aadama moom la considéré, waaye koor moom man maa koy fayal sama bopp. Mooy ci xaddisul qudsi boobu wax ne kullu amali ibni aadama lahu illa siyam fa innahu liya wa ana ajzi. Daa di wax wa siyaamul junna. Daa di wax ne weeru koor nag woor ko moom junna la, mooy pakk la bu lay tee def lu bon, bu lay sécuriser ci lépp loo xamante ni lu ñaaw la. Mu ne wa iza kaana yawmu sawmu ahadukum fala yarfusu. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci xaddisu qudsi boobu ne képp koo xamante ni woor nga rek ba mu wax lu ñaaw, fala yarfus wala yasxabu, te it bu mu yooxu, fa in saabahu ahadun aw qaatalahu fal yaqul inni am imru'un saimun. Ne na bépp ko képp koo xam ne ni ŋàññ na ko wala mu wax ko lu ñaaw, nee ko man day man damaa woor. Daa di wax ne nag wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi la xuluufu fammi saaimi atyabu inda Allahi min riixil miski. Yoon sallallahu alayhi wasallam wax ne man maa ngi giñ ci ki nga xamante ni nosu Muhammad mu ngi ci loxoom. Ki woor def maanaam gémmiñ gi li muy génne moo gënal Yàlla suñ borom xetu misk. Nga gis ne kon woor noonu mu amee daraja ak noonu mu amee ay ngëneel. Waxaat ci it ne asiyaamu farxataani, mooy ki woor ñaari ñaari pay la am. Yoon sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadisul xudsi bi ne ñaari pay la am. Bi ci njëkk mooy buy dog day bég, waaye it bu demee ba yomal xiyaam it Yàlla suñ borom da koy bégale aljana.
Beneen mbégte dog.
Beneen mbégte nga xamante ni dana ko am ci moom ki nga xamante ni day woor. Kon loolu nag dama ciy wane rek ngëneel gi nga xamante ni koor am na ko. Kon lii nag dana yell, dana jaadu. Cheikhul Xadim mi nga xam ne ni bëggul lenn lu dul Yàlla boroomam, fonk ko, teg ko fii mu ko teg. Teg gi mu ko fi teg fi mu ko teg nag moo taxoon koor bu daan ñëw mu koy tatagal, waaye it daan dajale mag ñi nga xamante ni ñoo jamonoonte woon ak moom te ay taalibeem, di leen wax na ngeen góorgóorlu ci ak njub, góorgóorlu ci mbaax, ndax am na luy ñëw loo xam ne nii de ci ngeen mën a amee seen gëneelu àddina ak àllaaxira. Loolu boo demee ci Majmuu Suxra bi, Sëñ Tuubaa am na fa leetar boo xamante ni andi na ko fa ci dajale mag ñi di leen wax lu mel noonu ci gan gi di ñëw. Waaye moom yëmu ci sax, moom Sëñ Tuubaa daan bind ay xasaayit di teertu weer wi, di ko tatagal, di wax ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa targhiban bila adadi. Di ko tatagal, di ko teeru moom weeru koor woowu nga xamante ni moom ci la nekk nii. Kon ci li ma bëgg a wax rek booy ci ak jiital moo di ne Sëñ Tuubaa ak koor ak nii mu toll ci ay darajaati may moo tax nag mu jël léppam def ko ci muy weeru koor, di ko tatagal, di ko fonk. Kon loolu mën na cee dikk ci maanaam ci wax ne sëñ bi ak fi mu teg weer wi. Waaye loolu lépp da koo delloo ci ni Yàlla def weer wi ak Rasulillah alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Ibrahima.
Waaw, jërëjëf. Kon daal dégg nañ ci sa kàddu yi ni weer yi sunu borom subhaanahu wa taala moo ko jëkk a ber ci biir weer yi. Moo tax sëriñ bi na ko boromam def ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moo tax mu def ko noonu. Ndax bu ñu seetloo ci sëriñ bi, day mel ni moom daa bëgg boromam, bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba ñoom fa nekk rek foofu lay nekk. Mbir mu nekk ñoom nan koy gisee noonu la ko sëñ bi di gisee. Waaye ci sa kàddu yi loolu lañ ci jànge. Kon daal weer wi nga ne ni moom kenn mënu koo takk, moo tax sëñ bi bëgg ko. Léegi sëriñ bi bu weer yi masaana ñëw wala bu jubsee, nan la daan doxee ci taalibe yi ak dénkaane yi mu daan dénkaane ngir ñu waajal ko? Maanaam nan la daan doxee ci weer wi, jëmmi weer wi ak par rapport yeneen weer yi bokkut ak weer wi?
Waaw, comme loolu ma wax léegi rek, mooy ne sëriñ bi Comme loolu dikk na ci rek Majmu'a Suxra, benn lettre boo xam ne ni sëñ bi da ci wax taxawaay bi nga xamante ni daana ko am ci bu weer wi jub. Mooy di wax mag ñi ñu farlu, def yitte ngir fonk weer wi di ñëw. Te moom loola doyu ci sax, waaye moom Serigne Touba ci boppam da daan soññ mag ñi, da leen di wax ne leen képp koo xam ne nii mën naa woor boole kook liggéey bi na woor. Képp koo xamante ni nag munta boole liggéey bi ak koor gi, na bàyyi liggéey bi te woor. Loolu la sëñ bi daan digle. Waaye yëmu ci sax moom Sëñ Tuubaa, waaye daana waxit sax ne am koo xam ne nii daa mas a ñëw ci moom ne ko man de damaa bëgg a woor waaye du awma lu ma dogoo. Sëñ bi ne ko accam, ginnaaw boo xëyalee doomu aadama dina la fay, rawatina ak suñu borom mi nga xamante ni ku ko fëye, ku ko li xëyal rek mu fay la ba wis la. Waaye it sëñ bi yittewoo gi mu ko yittewoo woon ak soñño gi mu ci daan soññe googu nga wax noonu, daana sax di diggale nan isrubba saim ma al jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha. Di leen waajal, di wax ne leen bëri nañ ñoo xamante ni dañuy woor te woor googu noonu duñ ci am lu ab xiif rek, waaye la koor di def ci effet ci jox nit ki ci daraja, ñoom duñ ko ci am. Daa di wax ne nag fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fata li shahwi. Da di digle ne koor moom mooy saw cër yépp woor ci lépp loo xamante ni ak njuumte la wala lépp loo xam ne ni luy andi gàcce lay doon. Daa di wax ne faltumsiku an nazrati ila al xaram wal masi wa samhi lahu ma al kalaam. Di wax ne leen na ngeen di téye seen bët ci muy xool lu xaraam, waaye it na ngeen téye it seen tànk muy dox ci lu xaraam, na ngeen téye it seen nopp muy dégg lu xaraam. Nga xam ne ni lii da ko daan wax ci di wax mag ñi wala di wax mboolem koo xamante ni yaa ngi waaj koor gi, nga fas yéene tertoo lii koor gi, waaye it nga jëfe yii jikko yoo xamante ni boo ko defee rek woor nga wooru xaas. Mooy ñi nga xamante ni seen ak koor mooy seen jëm jëpp day woor. Ndax koor moom du loo xamante ni da nga koy def muy xiif rek. Ñu ci bëri xiif googu rek dañ koy yemale, waaye du xiifu kese. Loolu nag sëñ bi da ci daan tatagal di ko soññe ci ñi nga xam ne ni danoo fas yéene woor weer wi. Waaye nag moom bu dee ci moom ak jëmmi boppam nag mu koy tertu di ko wax ay wax yoo xam ne ni loola doy na ci rek xasida yaa xayra dayfin ata ci lim ciy wax ci di tatagal weer wi ne ko yow gan gu tedd nga, gan gu màgg nga. Waaye nag li ma lay terale mooy ak topp Yàlla suñ borom Loolu rek la koy terale.
subhaanahu wa taala.
Ndax koor weer wi moom da di weer woo xamante ni amut moroom ci weer yi. Loolu it moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu weer wi bëgg gum ko bëgg ak taxaw gum ci daan taxaw temm, daana wax na sax lépp lu ñuy sàkkoo ngërëmul Yàlla ngir am ko, la ca gën mooy woor weeru koor. Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne lépp lu nit ki di sàkkoo ngir amee ko ngërëmul Yàlla, koor muy woor weeru koor Moo ca gën a gaaw.
moo ca gën a gaaw.
Waaye di wax ne woor weeru koor bi day ànd ak di jàng Alxuraan, di taxaw guddi yi, di ko dundale weer wi. Daa di wax ne loolu nag ki ko def moom mooy ki nga xamante ni texe na ko, mooy ki nga xamante ni tonewu na, mooy ki nga xamante ni am na bénéfice. Di wax ne rabiha man yatlul kitaaba za qiyaam bihi wa yuxyi ramadana bisiyam. Mooy ki texe, mooy ki nga xamante ni ki tonewu, mooy ki am bénéfice, mooy ki nga xamante ni day jàng Alxuraan ci weeru koor, waaye di taxawe guddi yi, di dundal weeru koor yi ci di ko woor. Ci loolu nag sëñ bi nag loolu la doon soñ mag ñi di ci dund moom, di ko fonkloo it képp koo xamante ni daa aju ci moom. Waaye doy na ci it moom Sëñ Tuubaa noonu mu daan dundale weer wi ak noonu mu ci daan doxe, waaye Yàlla suñ borom it wuyu ko ci weeru koor. Mu ne Yàlla wuyu na ma ci weeru koor, wuyu goo xamante ni dàq na lépp loo xamante ni fegal na ma lépp loo xamante ni lu nuy ragal la. Mu ne ajaabanil mujjibu fi sahri siyaam ijabatan kafat ma aja ijabatan kafat maxaawifal qiyaam. Mooy ëllëg yomal qiyaam la nga xamante ni mooy ay rag-raglu, la nga xamante ni mooy ay jafe-jafe, wala la nga xamante ni mooy lu ñuy ragal, ne la fegal lees na ma ko ci weeru koor. Daa dafa ne sëhru siyaamu sir li samat ak rafiu sama bi xëyri xamat. Mu ne weeru koor it mooy sama secret. Nga xam ne ni sëñ bi dem na ba wax ne weeru koor moom secret moom la. Mooy secret bi sëñ bi mooy weeru koor.
Mooy weeru koor.
Weeru koor moom mooy kii bi. Waaye dem na it sax ba wax ne lépp loo xamante ni suul xaal la, mooy melokaan woo xamante ni yu Yàlla gërëmut, loola weer wii di weeru koor moo koy effacé ci man, moo ko fomp ci man. Daa di wax ne ma xawta yaa sëxra siyaam awat yi suxta li xeyri jaalibatil xawat. Waaye lépp loo xamante ni das ciy tënke Wala lépp luy andi ak tënk, sëñ bi nee na ci weeru koor la ko Yàlla dàqe, la ko Yàlla wommate mu jëm ci keneen ku doon man. Waaye doy na ci sëñ bi li mu wax ci weeru koor ne weer wi de moo Yàlla moo seede ne, waaye it moo seede loo malawul a'la, mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ca kaw, ne moom Yàlla suñ borom ñoddil na ma weeru koor. Sëñ Tuubaa nee na sahida lillahu tabaraka wa taala wa ashhadu al mala al a'la annahu salaba ilayya sahra ramadan min xaama masasin ila jannati wa fataha li bi qadri azamati zahiri abwaab al jannati allati yu'ida al muttaqun. Mooy Yàlla ñoddil na ma weeru koor ci ama masasin ba àjjana, waaye it ubbil ma moom Yàlla suñ borom bi qadrati azim abwaab al janna, ci tedd nga am ci tolluwaayam bu rëy boobu moom Yàlla suñ borom ubbil ma ci barke weeru koor it abwaabal jannati, mooy bunti àjjana yooyu nga xamante ni Sëñ Tuubaa ña ko ziyaare si woon, loolu dinañ ci dikk. Ña ko ziyaare si woon ca après weer ci weeru koor, muy faazal lazina hafasu ala siyam, dinañ ci dikk après incha Allah. Kon li ma la bëgg a wax rek mooy ne Sëñ Tuubaa fokk gi mu fokkoon weer wi tax na it lii mu am ko ci ay may, te incha Allah dinañ ci dikkaat. Te loola nag mooy taxaw gi mu ci taxawoon ni ko Yàlla suñu borom bëggee, Sëñ Ibrahima.
Ah, macha Allah, macha Allah, sëñ Mamor, li nga indi doy na sëkk. Mooy ci li nga wax ni sëñ bi li ko weeru koor defal, indi nga ci lu bari. Maanaam weeru koor ci laa nangame, loolu dafa am solo. Nga xam ne kon bëgg gi mu ko bëgg am na réseau, am na fu mu ko teg. Ndax xam na ni maanaam ci la suñu borom bu doon fay 10 ci lu dul weeru koor, weeru koor bu ñëwee dana ci fay 100. Kon weeru koor daa nekk ay bonus yoo xam ne moo waral ñoom ñu ci profito, bu doon def benn ñu def 10 ci kàddu yi ngay wax ci sëñ bi. Kon loolu lañ ci jàngate. Kon indi nga tomb bu am solo, mooy ci li ma la questionnaire sànq. Léegi dañuy ñëw kon ci sëriñ bi noonu mu fonke woon koor ba wax lenn ci lu ko koor defal. Léegi kon nag ñuy indil ci li nga bëgg a indi mooy xas dak faasal lazina gu nga wax, nga xam da cee mel da cee wax njariñal koor, maanaam njariñal koor, ñii woor weer wi ëllëg yawmal xiyaam lan leen di Yàlla di faye.
Waaw, weer wi Sëriñ bi, waaw, loolu lu mat a laaj la, ndax dana yokk góorgóorlu.
Lu mat a laaj la. Waaw waaw.
Ndax lii dafa mooy faasal lazina xafazu ala siyam. Loolu dafa am ñoo xamante ni dañ koo ziyaare si woon moom Cheikhul Khadim. Mu ne bashara Allahu tabaraka wa taala zuwaara naazimi hazihil xasidati, mu ne Yàlla bégale na Yàlla mu nga xamante mooy tabaraka wa taala zuwaara mooy ñu ziyaare si naazimi hazihil xasida, kii nga xamante ni moo way gii xasida. Ñoom dañ koo ziyaare si woon nag Ci weeru koor, ci atum lasasin fii sahri ramadan ama lasasin lan ko ziyaare si woon moom Cheikhul Khadim.
ci weeru koor. Alsas wala lasas?
Lasas, lasasin la, non, alsasin, alsasin, waaw, alsasin lan ko ziyaare si woon. Mu wax leen ci mu wax ji mu leen wax. Léegi nag loolu moom sëñ bi da leen a wax ne yéen ñi nga xamante ni da ngeen a sàmmonte ak koor, texe ngeen, ndax weer wi mooy weer wi nga xam ne ni ci la Yàlla suñ borom di tëje bunti sawara. Mu ne faaza allazina xaafazu ala siyam shahrin bihi uxliqa baabal iyam. Daal dina ko yaraw na afdal al futur fi l qubur wa fi l qiyamati min muxnil kabir. Ne yéen ñi nga xamante ni woor ngeen weeru koor te it da ngeen a sàmmonte ak weeru koor, di ngeen gis seenu ndog ci seen biir bàmmeel, waaye di ngeen ko gisit yowmal qiyam. Nga xamante ni ñi nga xamante ni dañoo sàmmonte ak weeru koor. Daa def na shahidal xaaliqul wara li saimin fi ramadan bi ridaahu alqaimin. Mu ne Yàlla seede na moom mi nga xamante ni moo bindee fi ñi nga xamante ni danoo woor weeru koor, maanaam dina leen teewal fii ramadan bi ridaahu, mooy ngërëmam. Dana leen ko teewal, dana leen ko jox.
Kon mooy ngërëmul Yàlla lu
nit ki dina ko amee ci weeru koor wi. Nag lii da leen ko wax ci ñi nga xamante ni dañoo sàmmonte ak weeru koor wi. Mu ne hibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajatil axira. Mu ne nag ngëneeli Yàlla suñ borom yi ak ay mayam, hibaatuhum inda al ilahi waafira, maanaam bu ci Yàlla suñ borom loola moom lu disponible la. Naalul muna, mu ne di ngeen am nag fi darajatil axira, mooy ay daraja di ngeen ko am yowmal xiyaam Yu kawe seen njottu di ngeen ko am yéen ñi nga xamante ni da ngeen a sàmmonte ak weeru koor.
kawe seen njot.
Mu ne rudda li gayrihim azaba naari bi xeyri dirhamin wala dinaari. Mu ne Yàlla dàqal na leen yéen ñi nga xamante ni da ngeen a sàmmonte ak weeru koor azaba naari, mooy mbugalem sawara, bi xeyri dirhamin wala dinaari. Te loolu nag du bi xeyri dirhamin, ci lu dul nag dërëm wala dinaar. Mu ne rafahum bi ramadaani rafiha nafaahum bi salawaati naafiin. Mu ne ramadan muy weeru koor yëkkati na leen yéen ñi nga xamante ni da ngeen a woor weeru koor. Yàlla mi nga xamante ni nag mooy ar rafih, Yëkkati na leen ci weer wi nga xamante ni mooy weeru koor.
Mooy weeru koor.
Te it Yàlla dina leen jariñ ci bi salawaati naafixe, ci julli yi nga xamante ni doon ngeen ko julli, muy julli yu am njariñ yooyu nga xamante ni doon ngeen ko julli ci weeru koor. Waaye dañu ci it Sëñ Tuubaa di leen wax naan diyaafuhum baaqi la dal jinaani tamaxul ana sawmi bimtinaaxi, mooy ganale gi leen di Yàlla di ganale yoomal maanaam ëllëg. Loola dana leen fàttale coono yi ngeen doon woor ci weeru koor yi. Daa def wax ajrul lazi ma indahu la yanfa ajrun kabirun maxtaasoxu nafadu. Mu ne gëneelug Yàlla suñ borom mi nga xamante ni laa yanfadu, du jeex mukk. Ajrun kabirun maxtasahu nafadu, mooy ngëneelug Yàlla googu, gurut goog Yàlla suñ borom dana jeex. Waaye nag yéen Yàlla dina leen fay ngëneel goo xamante ni du mas a jeex, ndax moom moo dul ku dul jeexal.
Moo ku dul jeex.
Maa indahum yanfadu wa maa indallahi baaqi.
Baaxi, waaw.
Mooy ku dul Yàlla rek dana jeexal.
Dana jeex.
Yéen ñi nga xamante nag sàmmonte ngeen ak weer wi woor ko, dana leen fay fay goo xamante ni aw yiw la wudul jeex. Ba tey Sëñ Tuubaa da wax ne nafu siyaamu sahri fi daarayni yakfikum al aarayni wan naarayni. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen a woor weeru koor, weer wi de am na ay njariñ, am na ay ngëneel yoo xamante ni ci àddina ak àllaaxira la am, la nekk. Te loolu moom ñun ñeel mooy ñi nga xamante ni danoo woor weeru koor wi. Daal di wax ne nag weer wi it yéen ñi nga xamante ni góorgóorlu ngeen ci woor ko, yakfikum, weer wi dana leen fegal aarayni wan naarayni, mooy gàcceeg àddina ak àllaaxira, asawaraas àddina ak àllaaxira, dana leen ko fegal. Te loolu nag la leen koy fegal mooy woor wi ngeen woor weeru koor te sàmmonte ak weeru koor.
Lan mooy sawara àdduna?
Ci ngeen sawaras àddina nag bëri na, ndax doy na ci sëkk rek, sawaras àddina doy na ci sëkk xol bu naqari.
Waaw, xol bu
Waaw, loolu rek doy na ci. Waaye sawaras àddina moom mooy ñàkk stable rek.
Xaw daa mat a leeral.
Waaw, loolu daa mat a leeral. Waaye sawaras àddina mooy dund ci àddina te dundoo fi ak, maanaam dundoo fi ak yëg sa, maanaam bànneex bi la Yàlla suñu borom di defal, nga bañ koo yëg ci sa xol, loolu rek sawaras àddina la. Foofu loolu rek mënees na cee dégg sawaras àddina. Waaw. Waaye it Sëñ Tuubaa wax ne abadtumullahal karimul akram bi xayri sahrin qad yaqulul karama. Mooy jaamu ngeen Yàlla seen borom mi nga xamante ni mooy ku tedd ki te moo gën a tedd, te ci weer wi ngeen ko jaamu mooy weeru koor wi. Daa di wax ne ilaa siwaakum tantaxi niiraanu yawmal qiyaamati kasal xusraanu. Ne yéen ñi nga xamante ni nag sàmmonte ngeen ak weeru koor, ci dina leen, maanaam dina dem ci keneen ku dul yéen sawara. Muy allaaxira nag ak fii ñu nekk tamit, sawara moom du leen jublu. Waaye it du leen daal, du leen jege li nga xamante ni mooy perte nga. Kon loolu daanaka xasida gi yëpp dañ leen ciy tagg ñoom ñi nga xamante ni Da leen ciy tagg yéen ñi nga xamante ni da ngeen a woor weeru koor.
njariñ la.
Ba àgg ci sax na ne abwaabul jannati naxmi futixat li saa'imina wa jamiin fataxat. Mooy bunti àjjana yi moom Yàlla ubbi na ko. Waaye nag loola ñamu ñeel mooy ñi nga xamante ni dañ doon góorgóorlu di woor weeru koor. Ñoom la bunti àjjana yooyu ñeel. Daa di wax ne lakum la dal futuri wal liqaay yaa xaw mi furxataani bittiqaay. Daa di wax ne li ñeel na leen yéen ñi nga xamante ni da ngeen doon woor weeru koor ñaari pay. Mooy comme xadis boobu moo waxoon léegi noonu. Mooy boo dogoo ni ngay bége, waaye furxataani bittiqaay mooy furxat mooy mbég mi ngay bég tamit bu ëllëgee bu yomal xiyaame bu la Yàlla suñu borom di fay. Kon loola Jar na góorgóorlu ci koor.
Loolu rek jar naa woor.
Waaye it sëñ Ibrahima, xam naa bu ñu ko toppee xasida gi ba tey des na. Waaye loolu lépp sëñ bi da ciy résumé rek Waaw, suñu borom góorgóorlu, waa di woor weeru koor.
ci njëriñal koor rek la ci wax. ñuy woor
Kon après incha Allah ñooy dikkaat rek am Sëñ Tuubaa nag li nga xamante Yàlla defal na ko ci weeru koor, sëñ Ibrahima.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor, macha Allah. Kon njëriñal weeru koor bu su ko doon waxtaane du su fi jóge, ndax ngën ñi daa bari li ci sëñ bi wax tamit, borom xam-xam yi wax loolu bari na lool. Kon weer wi daal weer wu bari njariñ la, weer woo xam ne ab jullit war na cee góorgóorlu, fonk ko, bañ cee mooy Yàlla, tey góorgóorlu ci yokk ak jaamu Yàlla, nga xam ne lu mu daan jaamu Yàlla bu weeru koor ñëwee mu yokk ko, xam ne weer wi weeru promotion la. Kon weer wi weeru ngëneel la, weeru promotion la, weer la woo xam ne ci biir weer la, ci biir yeneen weer yi. Waaw, nga xam ni comme ni ma koy waxee rek, nga xam ni léegi-léegi ñu envoyé la message ne la tey bonus 200% wala 400%, boo jëndee 500 am 2000 wala 5000, noonu la mel. Kon weer la bu jar a fonk. Mooy comme ni ñu koy wax ci xasida googu Sëñ Tuubaa bind ko ci njariñal koor. Kon lan la sëriñ bi, lan weeru koor lan la defal sëriñ bi?
Waaw, Cheikh Ibrahima, weeru koor li mu defal sëriñ bi mooy loo xam ne ni ngëneelu àddina ak àllaaxira la. Ndax sëñ bi jaamu Yàlla gu ci ne da ci am taxsis, mooy ak jagle. Ndax lu nekk rek da koo defut, daf koo def, te def gi mu ko def da koo defandoo ak da koo defandoo wut ak mbindeef bu Yàlla bind.
Ku tedd ki.
Ku tedd ki moom Cheikhul Khadim.
Tey.
Lu mu def lu ne Da koo defandoo wut ak mbindeef mu Yàlla bind. Te loola la koy dëggal, boo demee ci Seex Sëñ Bay Jaxate, dana Sëñ Tuubaa mësee su koo gis lu dul ci ñaar rek lay nekk.
Ñaar Yàlla.
Mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Moustapha.
Cey.
Dana fu ñu ko masaara fekk ci ñaar yooyu lay nekk. Yaqdimu lil maaxi wa yaabudu rabbuhu wa ma zaala fi hazayni mun sonara. Dana musuta dañ ci nekk ci ñaar yooyu noonu. Moo tax benn naaru gànnaar ne tara sayxu tawran bin nawaafili saaxila wa tawran xalal qiraati wal iqra wa tawran bi irfaani il xalaiqi muxina bi mawlaahu laa yaqsha nafadan wala faqra. Dana fu ñu ko masaa gis moom Sëñ Tuubaa, tara sayxu tawran bin nawaafili saaxila, li muy yittewoo mooy naafila wa qiraati wal iqra ak jàng ak jàngale, waaye ak jëriñ mbindee fi ci ay subaam ak ngir ak ay guddeem. Musuta yaakaar sax wala ne lii muy jëriñ mbindee fi dana am ak ñàkk moom Cheikhul Khadim. Kon loolu dama cee bëgg a dëggal ne moom Sëñ Tuubaa lépp lu mu def musu koo def ak mbindeef ko Yàlla bind.
Ah waaw.
Musu ko def ak mbindeef ko Yàlla bind.
Wallaay wallaay.
Moom li ma waxoon ne abudtuhu inda lam yaabudi, jaamu naa ko fu kenn musta jaamu. Waaye nag loolu la ko Yàlla suñu borom faye mooy lu ci nekk rek mu am ci taxsiis, mooy ak jagle. Jagle gim ci am nag moo di ni ajaabani bi ramadanil akrami an naafi al muazzami al mukarrami. Yàlla suñ borom wuyu na ma ci weeru koor. Lépp lu mu ko masaan a ñaan, Yàlla suñ borom wuyu na ko ci weeru koor moom Cheikhul Khadim. Waaye weer wi it li mu ko defal mooy dayqi qabla za zahri sa azala wallahu li kaana walan yazala. Mooy ci weer wi la Yàlla suñ borom njëkk weer wi sax la ko Yàlla suñ borom wax, moom la wax ne Yàlla suñ borom ca la dindi sama dayq, maanaam sama xat. Njëkk weer wi la ma ko Yàlla suñ borom dindil, te loola nag duutu dellu si, mooy ak dayq googu. Waaye li ko ci Yàlla defal rek moo ne mu ne weer wi mooy sama weer, shahri mooy Ramadan mooy shahri, wa hadiyati mooy sama njub, wa ridaa mooy sama ngërëm, wa rufati mooy sama yëkkati ko, wa mulki mooy sama nguur, wa diyaafati mooy sama gan, wa islaahi mooy sama mbaax, wa nafxi mooy sama njariñ, wa zakkaau aqli mu ne mooy sama ñaw xel, wa izhaabu kulli maxtaara lii. Waaye moo ma dàqal moom weer wi lépp loo xamante ni Yàlla tànnalu ma ko, faaraxoo ila xayri jihati, maanaam mu dàggali ko ak man te duutul wëlbati ko jëm ci man. Wa liqaa kulli maxtaara lii, ci weer wi it ci la ma Yàlla suñ borom tànnale lépp loo xamante ni Yàlla suñ borom tànnal na ma ko. Liqaahu wa ikrama wa karamati, da wax daal di wax ne weer wi nag mooy sama tedd nga bi kun fa yakun, te loola mu ngi amee ci barke kun fa yakun. Wa kullu shahrin nag, loolu nag Yàlla defal na ma ko ci weer wi, waaye defal ma ko ci wépp weer, njëkk it weer wi ak njëkk it may am weer wi. Nga xamante ne kon Sëñ Tuubaa weer wi moo nekkoon léppam, weer wi ci la amee lépp. Doy na ci it li mu wax ne ci weer wi ci la Yàlla suñ borom defe, maanaam Yàlla bëgg ma bëgg ci weer wi ci laa bëggee Yàlla, maanaam ci la sa weer wi moo seede ne man ku bëgg Yàlla laa.
Bëgg Yàlla la.
Sahida li shahru siyaamu wa rabih bi xubbi rabbi wa sasaxal mabih. Weeru koor ak weeru rasulullahi alayhi salaatu wasalaam muy gàmm, ñoo seede ne man ku bëgg Yàlla la suñ borom la, ñoo dàq it ñoom weer wi lépp lu ma jaayante woon. Mooy lépp lu mu jaayante woon loo xamante ni loola da koo jaayante ak digganteem ak borom. Waaye weer wi Sëñ Tuubaa li mu ko defal moom wax na ne weer wi mooy sama mbégte. Weeru koor mooy mbégteem. Daa defoon ne shahru ramadaanu bishri, daa defoon ne shahru ramadaanu sirri, sama secret moom mooy weeru koor. Daa defoon ne rabiul awal mooy weeru gàmm nag mooy liya, mooy li ma am. Daa defoon ne ajaabani man qaadali fi ramadan fawqa muraadi bil ula wal faydaan. Yàlla suñ borom wuyu na ma ci loo lu kawe njortu ci weeru koor. Waaye wax ne masaktu bil qur'ani min xayri iltifaat min shahrihi mahasana bila wafaat. Daa di wax ne jàpp naa alquraanu karim ci du te du ma gestu lu dul alquraanu karim, maanaam du ma gestu lu dul moom alquraanu karim. Alquran rek laa jàpp. Te loola maa ngi ko defee nag ci weer wi.
Ci weer wi.
Waaw, ci weer wi maaxal mun naa Yàlla yi defal ma ay may bilaa wafa, ci loolu loo xamante ni du jeex. Kon weer wi Sëñ Tuubaa lim ci am bëri na lool, Cheikh Ibrahima.
Macha Allah. Ñu ko toppoon duñ fi jóg te jotaay bi daa mel ni xam naa macha Allah daal am na solo, lu jot a jàll daal am na solo, macha Allah. Indi nga ay tomb yu bari yoo xam ne tënk gi rek, maanaam ni nga ko tënk rek, maanaam macha Allah, tënk gi da ci am solo lool. Nga xam ni képp ku lay déglu dana xam ni borom xam-xam mooy wax. Muy loo indi rek indi nga ay dalil, indi ay tomb yoo xam ne ku lay déglu te dana xam ni la ngay wax am nga foo ko teg, macha Allah. Kon xam naa taa bi jeex na, da lay bàyyi nga tàggoo rek. Bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Ok Cheikh Ibrahima, Sant nañ bu baax ci dalal bi.
Waaw.
Di ñaan Yàlla suñ borom Yàlla na def lépp rek muy aw yiw.
Amin, amin.
Te defal ñu ak taalibe guñ nungu.
Amin.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Amin.
Ñu ngi leen di jégalu bu baax. Lépp loo xamante ni juba dina ci rek ñu ngi koy jégalu.
Lépp lépp jub.
Ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi leen di tuubal bu baax, di nuyu sëñ Mor, suñu turandoo. Ñu ngi tuubal bu baax ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf sëñ Mamor, macha Allah, bég nañ lool wax dëgg Yàlla biñ lay waxee jotaay bi.
Nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw ànd ak ñun, ñoo ngi la ci sant bu baax. Di ñaan suñu borom gën laa defal tawféex ci barke sëriñ bi nga liggéeyal, gën a yokk sa tur, yokk sa garaat, yokk sa lépp. Barke Seexul Xadiim, bég nañ lool. Di nuyu baax sëñ Mor. Mu mel ni kon seen jataay waxtaane koor tey ñu àndoon ak sëñ Mamour Diagne, nekkoon nekk gëstukat, nekk jàngalekat, nekk koo xam ni xam-xam rek moo ko ñor. Dégg ngeen tomb yi mu fi indi di ay tomb yu am solo yoo xam ni ku ko déglu rek dana xam ni boroom xam-xam moo doon wax, dana xam ni jàmbaar moo doon wax. Kon Yàlla na ko suñu borom defal tawféex, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.